Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Voilà, alors ñu gis tey, peut-être mën nañu wax ni c'est la première fois ñu gis Mia tëgg concert bu mel nii. Waa Bargny, heureusement waa Bargny, si waa Bargny la ñëwoon. Alors na nga gisee concert bi tey?
Waaw, c'était chaud, c'était chaud. Xaaroon naa lii parce que sama mbokku lébu yi moom, xam nga, show rek la ñu def, donc xaaroon naa show bu mel nii et c'est toujours, ça fait vraiment plaisir ñëw ñu répondre à sama spectacle, répondre à sama show yi ma def yëpp début ba fin. Donc kontaan rek laa def. Kontaan bu baax.
Année 2024, Mia Guissé, lan moo ko si gën a marqué?
Année 2024, sama plus grand exploit si laa ko def, sama défi yi ma tegoon sama bopp dama ko dépassé. Donc Casino de Paris défi la woon pour man et réussir naa ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc mu nekk année bi nga xamante ne c'est une année pleine d'émotions, pleine de leçons. Donc vraiment kontaan naa si bu baax a baax, jàng naa si aussi pour ñëw si 2025 bi si jàmm ak salaam.
Alors si 2024 bi tamit, Mia Guissé, gis nañ ni maanaam critique yi bëri na lool lool loolu si moom. Des fois dañ naan est-ce que Mia dina ko attan, des fois ñaan non, est-ce que Mia dina ko mën a supporter? Donc loolu yëpp, alors nan nga gisee temps yi, surtout ba nga demee fi nga xam ne moom moo nekk Italie, Brescia, génn def fa soirée bu exceptionnelle, mais Sénégal yi li ñu njëkkoon basé mooy sa sañse, sa ni nga sol. Nan nga gisee critique yooyu?
Pour man, c'est des gens qui ne comprennent pas le showbiz. C'est-à-dire ils ne comprennent pas la personne et le personnage. Man, yére bu may sol la. Yére bu may sol, su ma demee dama koy simmi. Donc je comprends pas nit di juger nit de par yéreem. Gis nañ ñi nga xamante ne yiw nañ te ñu ngi def safaan wax, ñu ngi def loo xamante ne lu baaxul la. Donc tey dama ne ñoom dañ ma bëgg trop, mais comprendre ñu lan mooy showbiz, dañoo comprendre lan mooy milieu artistique, moo tax ñu may critiquer. Duma leen ko jàppee, damay xam ni seen xel moo toll foofu, moo tax ñuy critiquer. Et malgré critique ñu may jox yëpp, dama leen di déglu te dama siy jàng aussi. Voilà, mi ngi noonu. Donc xam naa ne kenn bëgguma Sénégal, ñëpp ma, kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg. Bëgg ma moo tax ñuy def critique yooyu, mais dañoo comprendre lu aussi moo tax ñuy def yenn critiques yi. Mais n'empêche que maa ngi déglu ñëpp, maa ngi recevoir lépp te maa ngi koy jël ak positivité, di si jàng aussi bu baax a baax.
Mia dafa sës moo tax mu yéeg sur scène def cri de cœur tey, ndax duñu xamee wuñ la ko woon quoi.
Non, du sës, parce que ñun seen lañu ama, du ma génn di tontu kenn, seen la ñu am pour wax li nekk suñu xol. Donc c'était juste benn, pas cri de cœur, mais benn message bu ñu bëggoon faire passer rek aux gens qui ne comprennent pas le milieu artistique et ñu suis traité de n'importe quoi te xamuñu ñun ñooy kan, xamuñu fan lañ bokk, xamuñu si lan la ñuy yëngu, xamuñu yan valeur la ñu am. Donc juste message moo doon passé la rek, du cri de cœur.
Mia du ragal.
Non, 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 du ma ragal.
2025 Mia day sëy.
Yéen xam ngeen ni du ma ragal.
Du ragal.
2025 Mia day sëy.
Waaw.
2025 album Mia Guissé, parce que yàgg nañ di ko annoncé, yàgg nga di ko annoncé bu baax a baax, mais ba léegi gisaguñu album bi. Album bi fu mu toll, Mia Guissé?
Yeah, dégg ma.
Album fi mu toll?
Album bi pare na, 2025 lay génn incha Allah, très bientôt nañ ko xaar.
Merci beaucoup. Merci. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar encore une fois, di leen gërëm bu baax. Tey ñoo ngi fii si stade Ngalandou Diouf, 31 décembre, 31 décembre spécial ki nga xam ne moom moo nekk Mia Guissé, Ma et Mota tëggoon ko fii. Alors Mia, ñoo ngi lay souhaiter maanaam bonne et heureuse année avant tout. Alors na nga gisee tey concert bi?
Maa ngi leen nuyu déjà yéen waa presse bi ñëpp, di kontaan seen teewaay. Xam naa ni métti na, 31 décembre ngeen bàyyi seen njaboot yëpp ñëw pour filmer, donc bon courage à vous. Di nuyu internet yu ñuy seetaan yëpp, di wax dama kontaan tey ñëw saafonte ak samay fans, saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom laa bëgg, parce que ñi amuñu lu dul lii. Donc lii la ñu am pour bégal leen. Donc c'est toujours un plaisir ñëw def show pour ñu bégg.
Leen léegi fii la show bi di commencé nag. Waaw, ana ñu ani keneen ki? Waaw kay, fii nag ah.
Ah, premier Baye Fall bi, ah, premier Baye Fall bi day def déclaration, ñu voté. Pare ngeen? Ah, est-ce que pare ngeen? Ay, ñu dem. Waaw, calmé wu leen bàyyi, calmé wu leen tuuti, calmé wu leen tuuti, parce que show bi fii lay soog a commencé. Donc dama bëgg bu kenn gaañu, du dëgg? Ah, nañ def nànk rek, du dëgg? Ah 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 ah. Waaw, léegi ah, Aïcha, léegi nañ ko déglu mu def déclaration. Aïcha, ñu dem.
Awa dara man. Awa Saloum, waa Saloum. Dégguma dara de, dégguma dara. Waa Saloum. Waaw, léegi nag nekk lu bëri.
Léegi deuxième candidat bi, ñu déglu ko. Aïcha, déclaration la ñu wax nag, Aïcha.
Ay Mia. Yeah, what's up? Naka lii dara man la quoi. I love you, je t'aime. Dama la bëgg. Balla, Balla, Balla Sall.
Sall nga sant yow, suma xarit nga, xam nga loolu. Yow da ngay lekk ñebe. Ah, Aïcha, kay.
Eh, salaamaaleykum Rio City, maa ngi leen di bëggee. BG Tukulóor baa ngi nii bu mu yàgg si. Alors bi nga tasee ba maa ngi dajale waru gar. Mia, épouse-moi. Épouse-moi, Mia. Ah, je t'aime.
Tur naka la? Ku ci ànd ak Modou, sa loxo ci kaw ma gis. Ah, kon voté leen Modou. Ah, Modou, Modou, taxawal nii, après naa la yéegalaat. Maa ngi yow dafa am lu ñuy def après. Modou, wàccal nii, taxawal nii rek, taxawal nii rek, maa ngi yow dinañ am lu ñuy def léegi. Léegi ku ci ànd ak Sall, sa loxo ci kaw ma gis. Sall am na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 110, 130, 140. Am na 150 voix. Sall am na 150 voix. Dëgg. Léegi ku ci ànd ak Cheikhouna, sa loxo ci kaw ma gis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 110, 120, 130, 140, 150, 155, 160. Léegi ñoom ñaar ñëpp dañoo ex aequo, ñoom ñaar ñëpp dañoo ex aequo. Léegi dañuy tranché, dañuy defaat. Ku ci ànd ak Sall, sa loxo ci kaw ma gis. Ku ci ànd ak Cheikhouna, sa loxo ci kaw ma gis. Cheikhouna moo gagné. Sall, taxawal nii, maag yow dañu ko fii après, dégg nga. Léegi Sall nee na dafa yàgg dajale waru gar. Léegi waa Sénégal, maa ngi lay présenté sama futur mari, monsieur Cheikhouna. Léegi Cheikhouna, yow yaay sama yëg-yëg, jox ma yëg-yëg ma xool. Léegi yaay sama yëg-yëg, ah, da ngay won ni love nga ma carrément, du dëgg? Pare nga pour jouer loolu, jox ma ko.